السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla na jàmm Yàlla nekk seen kaw te nekk suñu kaw ñun ñëpp. Di leen masawu si mbas wi nga xam ne moo dugg si àdduna si, waaye lëmbee àdduna si, taxawal lépp loo xam ne mooy koom-koom ak am-am. Tey ku ne xam na ni fu nit ñi daan amee ay chiffre d'affaires ay millions, te mënatuñ fa am millions. Fu nit ñi daan amee milliards, mënatuñ fa am ay milliards. Fu nit ñi daan amee ay junni, mënatuñ fa am ay junni. Kon loolu nag su amee, lii moo ko waral, lii nga xam ne mooy mbas wi sonal nit ñi, taxawal koom-koom àdduna si. Kon nag lii aw nattu la rek, ndax Boroom subhaanahu wa taala moom moo créé li nga xam ne mooy ab mbas wii. Waaw, te heure bu ko neex tamit mën na ko teggi. Kon nag ñuy woo képp kuy jullit, képp kuy soppe si lii nga xam ne mooy at taawun, muy ndimbalante. Waaw, ndax moment bii ku ne xam na ni moment bu jafe la, waaye moment bu metti la, ndax mbir bi dëgg la, état mooy ki nga xam ne mooy ku méngoo suñu mbir, waaye nag buñ jël mbir yépp bàyyi ko si loxo état, ndax amaana suñ ko defee rek mën nañ juum. Dëgg la, état bi moom la ñu responsabiliser, moo war a gérer lépp, waaye yow tamit doomu aadama, ñàkkul am na loo mën, ñàkkul am na koo xam ne takkaloo nga moom ak kër, wala bokk ngeen aw gox, wala bokk ak quartier. Kooku tamit soo ko mënee jàppale baax na, ndax ndimbal du tuuti. Waaye tamit nangu nañu tamit ki nga xam ne mooy état bi tamit, loo mën si jàppale ko tamit def ko. Maanaam soo amee loo xam ko defee, yow mii nga xam ne jot nga am aw ndimbal yoo xam ne war nga ko mën a jàppale, bul si xaar kenn, njëkkalante leen, ndax moment bi moment njëkkalante la. Saabiqu lal xayraat, njëkkante leen si yiw yu baax yi. Kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la. Waaw, moo tax Boroom subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne dañuy joxe, Boroom subhaanahu wa taala amal na leen fay, waaye tamit amal na leen njukkal. Moo tax mu ne: alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya wa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Nee na naka ñi nga xam ne suñuy dépense seen alal, dañuy dépense seen alal ci secret, secrètement, waaye bañ li ñuy dépensé ñeneen ñi xam ko. Kon loolu tamit lu am am solo la. Waaye tamit léeg-léeg am na si ñeneen kuréel yoo xam ne suñuy dépensé, dañuy dépensé seen alal ngir ñeneen nit ñi xam ko. Loolu tamit lu baax la. Da ngay fexe kañ bu si yéene am benn ngistal. Waaw, ndax ngistal tamit day yàq jëf yu baax yi. Ndax loolu tamit lu baax la, sooy dépensé alal pour xiltal ñeneen ñi ñu ñëw, loolu tamit lu baax la. Mooy waalaaniya, sirra waalaaniya. Borom bi nee na ñooñu amal naa leen fay, fay bu mag a mag, te ñooñu tamit bu ñu ragal, waaye tamit bu ñu tiit mukk. Kon jamono bi jamono dimbalante la, waaye jamono jàppalante la. Waaw, rawatina weer koor wii di ñëw, ku ne xam na ni tey jii arrêté ni lépp luy activité, dem ak dikk bi taxawal nañ ko, dem ak ñëw bi taxawal nañ ko. Kon yooyu tamit mën nga see profité pour def si lu baax. Lu ñu si def rek, Borom subhaanahu wa taala mën na la ko fay, waaye tamit mën na la fulal say yiw, mu nekk ay yiw yu bëree bëri. Kon ñuy woo nit ñi rek, di woo Sénégalais yi. Waaw, lii nga xam ne tamit bonne volonté yi ñu ngi koy def tamit, ñu ngi leen si gërëm, ndax am na ñoo xam ne ay bonne volonté lañ. Depuis mbir bi mu commencé ba léegi, ñu ngi def lu baax di ko jëmale si ay aw nit. Kon loolu tamit lu baax la, ñu leen si gërëm bu baax a baax. Waaye tamit di gën a woo si nit ñi lii di ndimbalante, ndax buñ bàyyee ak mbir yu kese état, amaana suñ ko bàyyee état rek mën na xaw a metti si moom. Kon lii laa amoon lu may laay biir sama mbokk waa Sénégal ak sama mbokk jullit ñi, di wax tamit ñu gën a góorgóorlu si orientation ministère bi yu mu joxe si wàllu hygiène yi, ndax tey loolu bokk na si li nga xam ne gannaaw bi nga sababloo, Borom subhaanahu wa taala mën nañu jàppale loolu nekk lu ñu aar. Waaw, waaye tamit ñu xam ni loolu rek ak moyen de prévention kese la, waaye dëgg-dëgg luy aar nit muy bàyyi ko su Borom subhaanahu wa taala. Amul benn mbir woo xam ne mën na dal jullit Wala mën na dool doomu aadama te neexul borom subhanahu wa taala. Kon nag nañu delloo mbir mi rek si borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo sàkku jaamam yi tamit, waaye ëpp yërmande si jaamam yi. Kon wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aksara nnaasi la yaalamun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.